Série Famille sénégalaise. Mu mel ne Waaw, moom takk na ko ndax nag seen diggante waa démb wax dëgg alxeer bi jib na, wax dëgg diggante bi nag.
Mario Mbaye, waaw. Ah bon? Mario Mbaye ak kii.
Alima.
Alima bi nekk Famille sénégalaise.
Sénégalaise, voilà. Sëy bi am na démb ba ñu gis sax vidéo yi ak photo yi.
Macha Allah.
Mu mel ni na sax yi am na yeneen photo yu génnaat si rek moom ak rakk ki nga xamante ne mooy rakk si Mario Mbaye. Ñu nekk en toute complicité. Tey sénégalais yëpp ñu ngi leen di ñaanal, waaye ñoom it sénégalais yi ñu ngi am lu ñuy dénk ki nga xamante ne mooy Mario Mbaye, naan ko rek ni moom dafa am phobie si ñoom li ñu jàng, dafa am phobie jigéen buy siiw, te góor bu amee phobie si jigéen buy siiw day xaw a compliqué ngir mu téye jabaram. Loolu ay dénkaane la. Photo yaa ngi noonu, gis nga, macha Allah, nga gis Babacar, xaw ma Babacar Bongo la. Voilà.
Waaw, barki dem mu ngi woon suñu koñ ndeysaan.
Macha Allah, mu ngi noonu. Elle est toute belle moom Alima.
Sama benn
Macha Allah.
Très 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 magnifique, rafet bu bëgg a dee, sañse na bu jël ko ba ci kaw, macha Allah. Yi daa xew na.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Kese.
Rek ñu bañ a mel ne ndaw sa génnoon naan dañ maa
Ndaxte
Non, Mario Mbaye mën na am chance dal ci soxna.
C'est Alima. Lu tax ma njëkkee si yow, c'est parce que yéen a bokk li ngeen di def.
Milieu bi.
Et que milieu bi yéen xamante ngeen seen bi, peut-être di nga ci am loo xamante ne yow yaa si gën a mën a wax par rapport ak ñeneen
Waaw, d'abord ñu ngi koy féliciter moom Mario Mbaye ak soxna si. Ñu ngi leen féliciter, di leen ñaanal suñu borom taxawu leen.
Amiin.
Sëy bi barkeel.
Amiin. Amiin.
Di sant tamit Aliou Ndiaye, moom xam naa ne xaw na jëkk na gars yi ndax famille sénégalaise am na fa ñaar ñu marié bii rek takk nañ ko fa nee.
Waaw, si gis nañ vidéo yi aussi.
Moom sama doom la.
Bigué Marlo.
Waaw, maa ko dugal ci aar bi, takk nañ bii ak kii. Donc même Aïda Ndiaye tamit moom takk nañ ko fi. Aïda Ndiaye bu mooy borom kii bi.
Si.
Ki ci def tent bopp bi.
Ok.
Donc Aliou Ndiaye ñu ngi koy féliciter moom it ci série bi. Donc man li may wax mooy femme bi miinu ma ko. Famille sénégalaise am na ñu ma fa xam. Bintu Thiam bii comme noonu. Bintu Diaw. Mais ba ci àll, mais femme bi miinante wuñu man ak moom carrément. Demlante wuñu, jëflante wuñu, xaw ma ci ko. Mais dama naan Mario Mbaye mën na am chance parce que la plupart 80 ba 90% ci jigéenu artistes yi, du ñu ci bëri nekkuñu ay sëykat. Moo waral divorce yi bari. Parce que buzz baaxul. Célébrité siiw baaxul. Dañ koy mën a gérer. Booy nag ñàkk ko mën a gérer moo waral souvent da ngay gis ko dugg siiw du fa yàgg. Parce que siiw ak buzz, célébrité neex na neex goo xam ne yow miy jigéen soo mënul gérer sa succès rek, non, doo yàgg ak sa borom kër, parce que boo gisee rek da nga am succès, nit ñaa ngi lay topp, amaana sax mën ngaa bañ a respecter sa borom kër.
War a def part des choses.
Parce que sëy ak célébrité bi, liggéey bi, xoolal, c'est diamétralement opposé.
Du benn.
Bokkul.
C'est diamétralement opposé, bokkul, parce que tey jii mën ngaa siiw, ñëpp di la yuuxu, ñëpp di la woo, ñëpp di la bëgg, nga aju ci kaw, nga yaakaar ne yaa fi nekk. Mais ñooñ di la topp, di la yuuxu, ñëpp di la woo, ñi di la far si ñëpp, sa jëkkër moo leen ëpp dayoo ci yow, moo leen gën ci yow. Sa jëkkër bu la noonu bul dem tey, par exemple nañ la invité benn programme nga war a dem, am na ñoo xam ne tey may si caam day am programme daan na ngoone woo naa la, ngoone mi ngi ci série Famille sénégalaise toj, ñëpp di ko xam. Ma invité ngoone, ngoone di xaar bu ñëwee sama koñ, parce que dama ko naan suñu waa koñ bëgg nañ la, nit ñaa ngi lay xaar. Ngoone di fa xaar moom succès ba mu fay fekk. Teer ba am na ñoo xam ne sax dañ naan la su nit ñi bu nit ñi bëriwul du ma dugg.
Bul dëgg la, loolu gi daan naa ko gis ba tey.
Loolu C'est très dangereux.
Effectivement.
Nit dañ leen di invité, nga gis ko la invité muy wat naan fun alors ana nit ñi bëri nañ Te xamoo ne bés boobu ngay ñoddi nit ñooñu ngay bëgg leen fa fekk, am na ci kenn koo xam ne bu yuuxoo sa tur rek sa affaire yàqu.
Ambiance nu mel.
Am na fi ñoo xam ne tey bu ñu la fekkee, bu ñu fekkee seen sa dugg si, bu ñu la xoolee rek sa affaire yàqu. Moo tax di ñoddi bës baaxul. Léegi nag yow ambiance boobu nga fay xaar ak succès boobu nga fa nar a fekk. Sa borom kër ne la non, bul def spectacle bi la parce que dama la tey dama kii wala bul.
Jox la ndigal daal.
Yow nga ne ko non, sama liggéey laa ne.
Moo tax Célébrité yu bëri duñu sëy.
Merci beaucoup. Kon Mario Mbaye mën na am chance daje ak soxnaam si. Muy ki muy wër. Parce que dëgg la, yaa ngi naan nit ñi ñu ngi conseillé Mario Mbaye. Non, bu ñu conseillé Mario Mbaye, Mario Mbaye góor la te mooy kilifa. Jigéen boo xasee ba gis nit di ànd ak moom, non, am na ay qualité yoo gis ba tax nga dugg ci moom. Te qualité yi mu am noonu la amee ay défaut te war nga koo xam ci moom. Kon bu la Yàlla nattoo ba nga dugg ci sëy bi, non, boole lu la neex ak lu la naqare nga jéem a toog sëy te xam ne sa borom kër kàddu gi benn la. Te gis nga góor lu mu tàng tàng, lu mu bëri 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 problème, gis nga tekk boo ne tekk tekk woon la yoon te le silence parle. Gis nga góor lu mu tàng tàng tàng, boo nekkee jigéen di ko jox cër, bëgg ko, fonk ko, lu mu wax nga ne waaw, lu mu wax nga ne déedéet, bu yàggee sax moom bu la doon jaay ne mooy sa kilifa sax, bu yàggee day wàcc.
Day wàcc.
Ndax man am naa ci ay anecdote, am naa ci ay ñu ma gis ñoo xam ne ñoom ñoo ma nettali ne ma seen jabar moo leen soppi. Barke Serigne Saliou. Kon jigéen li la war sa diggante ak sa borom kër, bu la waxee nga def, bu la teree nga bàyyi. Kon am nañ ci yaakaar parce que ah xëñ na moom soxna si mi ngi toll ci digg ndëndam, ku ne xam na ne série bi muy joué am na doole.
Ñi ko ci sollicité bari na.
Dëgg la.
Su ko neexoon ne du ma sëy léegi, damay topp buzz Waaw, mais comme moom moo choisir dugg sëy rek, xëy na kon bëgg na pour sëy.
C'est un choix.
Kon am nañ ci yaakaar, ñu ngi koy ñaanal. Moom seytaane bañ ko dugg, mu moytu xarit, moytu àndandoo yi, moytu yenn détails yi. Na jëkkëram kese nekk xaritam. Mario Mbaye nag góor la. Malgré que comme ni ko gars yi di waxee, moom dafa am kiiw nit ku siiw et tout. Am na ñu mel noonu ñoo xam ne dañoo bëgg lu siiw. Ñaawal ba mel ni golo, boo siiwee dañ lay doxal wala ñu takk la, wala ñu defal loolu. Loolu daa am, loolu ci nit la.
Ci nit la, d'accord.
Waaw, am na ñoo xam nag noonu lañ bañee ku siiw. Kon sëy bi am nañ ci yaakaar. Soxna si nag, comme ni ma la ko waxee, miinu ma ko. Mais am naa yaakaar ne ku baax la. D'après ni may déggee ay rumeur am. Et puis maa ngi koy suivre. Bon, ñu ngi leen di ñaanal daal, loolu lañ ci mën a wax, parce que duñ ci mën a sori, parce que miinante wuñ. Tey bu doon Bintu Jam laay wax wala Daba Ndiaye wala kenn.
Ah, boobaa mun nga xotti tabaat
balaa plateau. Xamante nañ quoi, on se connaît.
Dëgg la.
Voilà.
Ngoné, mu mel ni ne tey sénégalais yi saa su nekk dañuy gis information wala soit ñu gis mbir rek, bëgg kaa jël tëkkale boole ne rek nii la demee. Ñu jot léegi information que ki takk ki nga xamante ne moom mooy Alima bu famille sénégalaise, Mbaye la sant, mais du Mario. Te ñëpp def Mario Mbaye.
Ah, ñëpp dañu yaakaar ne Mario moo ko.
Kon de
Ba jël photo yi Mario tout teg.
Mario yëpp nga Def ko ci.
Waaye léegi la moo tax ñu def loolu tamit, nañ bàyyi loolu.
Ah, nañ bàyyi loolu, parce que ñëpp dañu yaakaaroon ne Mario la, parce que Mario tamit d'après ci lu
Ba démb démb sax ñëpp Mario lañ ko jàpp, parce que def na sinap, def na statut ba man gis naa, voilà, gis naa sax man sinap Mario mu posté, xam nga, di ko souhaiter heureux ménage. Donc dañuy jàppoon ne kon moom moo ko takk.
Ah d'accord, kële mooy jëkkëram, mooy keneen ki ñu teg ci image bi ak moom. Waaye ñëpp dañu yaakaaroon ne Mario la rek. Alima moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal sëy bi nekk lu gën ci moom. Dañu yaakaaroon ne Mario la nga. Mario moom dafa am ci lu mu jógee, jeeg bu mën a meew boo xam ne bu daa tas rek jubali ci émission kaay jooy.
Ah, carrière am la doon ubbi rek.
Waaw, carrière am la doon ubbiwaat, am lu mu fa wax ak yooyu. Mais Mario tamit dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal koo xam ne ku gën ci moom.
Amiin, amiin.
Dañ koy ñaanal te mu góorgóorlu. Xam nga célébrité yi, nit ñi dañ leen a bàkkee benn kii, bëgguñu sëy.
Duñu sëykat, loolu lañ leen wax.
duñu sëy wala dara Duñu sëykat, dañuy dugg ci benn sëy rek génn. Mais ñu ci bëri tamit dañuy topp ci célébrité yi, ci seen buzz dañuy topp, diw siiw na, diw siiw na, leen takk na leen, takk leen wala dara.
Dañuy xen
Mais am na ñoo xam ne sax tojuñu fenn, dañuy gis nii rek benn théâtre la ñuy jaar, benn figurant sax lañ fay doon, benn tur topp leen, nit ñi topp leen wala dara. Mais dañuy fexe di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bul topp jigéen bi comme boo ko takkee ci théâtre bi, kon yow personnage am ngay topp. Bul topp personnage yu nit ki, da ngay topp li nga xam ne mooy nit ki moom ngay topp, nit ki en personne bi nekk këram di togg di yàq. Mais bul xool ci lu muy joué, mu neex ak mu naqari, nga bëgg a topp ci loolu. Mais tamit jigéenu célébrité yi dañuy nekk jàmbaar, parce que dañu am benn étiquette boo xam ne dañ leen ko takkal théâtre kat yi. Mu nekk du mën a théâtre kat, waykat ak ndax du ñu sëy.
Dañoo war a topp, dañoo war a topp wax jooju sax.
Loolu ñëpp dañ leen ko waxal. Waaw, dañoo wax jooju.
jëm ko changer. Parce que même même les présentateurs, même journalistes yi, animatrices, ku si nekk dañ lay dëkkal foo dëkkul.
Wax jooju nag dañ ko war a changer. Parce que sëy moom ku ci nekk amul benn sëy boo xam ne ñëpp dañu nangu à 100 % wala peut-être bariwul. Tey boo demee ba ci dugg, boo demee ba xalaat ne am nga ay noon ak ay soppe ba pare, benn étiquette bu ñu leen takkal, du ñu ay sëykat, dañuy seetkat, ay seetkat lañu, du ñu sëykat. Kon loolu yow tey ji boo ko déggee rek da nga war a góorgóorlu, nga jàpp te sëy te Yàlla tax, wala tamit loo xam ne da nga ciy am arrière passé, nga toog xaar ba mu leer nga doog a dugg. Ndax sëy di tas sax dafa baaxul ci jigéen. Li may wax ci saa su ne, jigéen bu ne boo sañoon tey fa nga taawloo fa ngay caatloo ba jaag ba la fay jële, am doom, ñee sekk, ñee Jóob, ñee njaay, ñee gay, ko gënalul kenn.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na Yàlla suñu borom def ko sëy yu taqee ci aras te bañ a tàqalikoo, bañ a am ci borom këram, mu nekk comme ñeneen ak ñeneen ku ñu ko ci limee tey jii, Maam Jaara mu Boubacar Diallo ak ñoom Lisa, ñeneen ak ñeneen. Bëri na fi ñoom tas yi rek la ñuy wax, mais bëri na ci ay célébrité yu bëri ñoo xam ne tey bañ leen takkee bi ñuy toogee, ku ci mel na kat yi ak keneen, ba tey ñu ngi toog te jóguñu.
Ñu ngi sëy.
Mais ñoom ñi tas la ñu gis.
Lisa moom dafa tuddee boppam boisson Lisa.
Waaw.
Boobu buy xewi da ko yóbbaale. Sëy dong mun
Waaw, man de
Lisa kay Lisa kay xew na bu yàgg.
Man de dama naan comme du Mario Mbaye. Kon peut-être ñoom ñaar xamante nañ.
Xamante nañ si.
Peut-être dañoo ànd. Kon dañ ciy gën a amaat yaakaar rek. Comme que moom moo choisir sëy ak waa ji ci biir moment bi mu nekkee ci biir milieu bi.
Milieu bi.
Kon am nañ yaakaar ne.
C'est un choix ba pare teg si ñun peut-être en tant que femme, ñun ñuy nekk ci ay médias wala de dinañ comprendre un tout petit peu le choix de se marier en pleine.